رسولنا محمد صلى عليه سمد مع سلام يحمد وصف بالمفضل.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru gàmmu. Tey nag ñu ñëwaat ci sunu jataayu siira. Ni ngeen ko xamee, démb ñëwoon nañ ak yéen ci askanu yonent bi ci wàllu néeg baayam. Kon tey dañuy mottali ci wàllu néeg ndeyam, soog a ñëw nag ci wéy ak yéen. Limoon nañ maam yi ba ci Adnaan, muy 20 maam. Kon néeg ndeyam, Amina mooy ndeyam. Amina mi Wahb Ibnu Abdu Manaaf moo ko jur, Ibnu Zuhra, Ibnu Kilaab, Ibnu Murra, Ibnu Kahb, Ibnu Luay, Ibnu Ghalib, Ibnu Fihr, Ibnu Malik, Ibnu Nadra, Ibnu Kinaana, Ibnu Xusayma. Kon gis nga ci Kilaab mi ci la Amina di dajeeg yonent bi ci askan ci Kilaab. Kon mi ngi noonu. Bu dee wax bi muy jur Amina mu jur yonent bi, Xaatika moo ko jur, bintul Awxas, Ibnu Marra, Ibnu Hilaal, Ibnu Falij, Ibnu Zakwaan, mu bokk ci Bani Dalim. Am na ñu ne ñu wax ne yaayam moom wax ba mi jur Fatima mooy Xaylatu, am na ñu wax ne Hind. Bu dee nag ci wàllu Amina néeg ndeyam, néeg ndeyu Amina mi jur yonent bi mooy Amina bintu Barra bintu Abdul Uzza Ibnu Usman Ibnu Abdudar Ibnu Xuday Ibnu Kilaab Ibnu Murra Ibnu Kahb Ibnu Luay Ibnu Xaalib Ibnu Fihr Ibnu Malik Ibnu Nadra. Nga xam ne kon ci Xusay lañuy lay dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngi noonu, askan wu màgg ci néeg ndeyam, askan wu màgg ci néeg baayam. Noonu la demee. Noonu it la bokkeek xulafaalu arbaa. Day dajeek moo ko Usmaan Ibnu Affaan, ñi ngi dajee ci Muqira Abdu Manaaf la ñuy daje. Abdu Manaaf fa la Usmaan di dajee ak yonent bi, maanaam di ñëw Abdu Manaaf. Bu dee Abubakar Sadiq moom itam mi ngi dajeek yonent bi, mi ngi dajeek yonent bi ci Murra. Bu dee Seydina Omar mi ngi dajeek yonent bi moom itam ci Kaxab. Aliyu nag moom moo ko gën a jege ci mbokk, ndax ci Saybatul Hamd rek lay daje, te mooy Abdul Muttalib nga xam ne ñoo bokk benn maam. Kon Seydina Ousmane ci Abdu Manaaf lay dajeek yonent bi, ndax Ousmane mooy Ibnu Abil Xaas, Xafaan Ibnu Umayya Ibnu Abd Sams Ibnu Abdu Manaaf. Kon gis nga Abdu Manaaf moomu fa la Ousmane di dajeek yonent bi. Bu dee Abubakar moom itam noonu, da nga naan Abubakar Ibnu Abi Quhaata, Abdullah Ibnu Usmaan Ibnu Amir Ibnu Amr Ibnu Kaxb Ibnu Saxd Ibnu Taym Ibnu Murra Ibnu Kaxb, moom itam foofu lay dajeek yonent bi. Bu dee Omar moom itam ca Kaxbu lay dajeek yonent bi, ndax da nga naan Omar Ibnu Xataab Ibnu Nafil Ibnu Abdul Uzza Ibnu Raya Ibnu Abdullah Ibnu Xirt Ibnu Rasaax Ibnu Uday Ibnu Kaxb Ibnu Luay. Bu dee Ali moom wax naa ko, moom directement mook yonent bi ñooy bokk benn maam, ndax Seydina Aliou Abu Talib moo ko jur. Abu Talib doomu Abdul Mutalib la.
Rasulullahi Abdullahi moo ko jur, Abdullahi doomi Abdul Muttalib la. Kon gis nga yonent bi mi ngi noonu ci néeg ndeyam, mi ngi noonu ci néeg baayam. Gis nga tamit saxaaba yi ñoom ñëpp gis nga ñoo bokk, ñoo yonent bi ñoo bokk. Waaye Amina tamit néeg Amina mi jur yonent bi néeg baayam day dajawaat ak yonent bi ci ay maam. Ci wàllu néeg ndeyam moom Amina day dajawaat ak yonent bi ci ay maam. Tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci askan wi gën a màgg, gën a tedd, gën a rafet ci ndey ak baay ci la bokk. Kon wax naa la ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néeg ndeyam ak néeg baayam mi ngi noonu. Abdullahi nag mooy baayam. Abdullahi mi di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moog yonent bi gisante wuñ. Yonent bi dafa juddu di jirim. Loolu la borom Saadul Maad di wax. Nee na wuti nañ nag ci faatuk bàyyug yonent bi Abdullah, ndax bi muy faatu boobu fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ànd ak Amina, wala ginnaaw ba yonent bi ganee àddina la Abdullahi wàcc bi liggéey. Ibnul Qayyim nee na am na ñaari version, waaye ba ca gën a wér mooy Abdullahi bàyyi yonent bi muy faatu boobu yonent bi mi ngi ànd ak Amina ndeyam. Kon indil na la bi gën a wér, waaye nee na am na ñaari wax nag. Mu ne wathani annahu tuwafiya baada wiladatihi bi sab'ati ashurin. Beneen version bi mooy Abdullahi mi ngi faatu, mi ngi wàcc liggéey ginnaaw bi yonent bi wàcc gane àddina ba am 7 weer. Nee na loolu mooy benn version bi, waaye bi gën a wér nag mooy bi mu àndeek ndeyam booba la baay ji faatu. Mu ne waaye amul sikk sàkk ci ne yaayam moom mi ngi faatu diggante Makka ak Madina, fu ñu ci Abwa, fu ñu wax Abwa, jigu woon Madina, ziyaare woon ay nijaayam foofu. Boobu sax loolu danañ ci ñëw buñ ci àggee. Loolu buñ ci àggee danañ ci ñëw insha Allah. Kon lii la Ibnul Qayyim wax ci Abdullah mi nga xam ne mooy baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom histoire am lu am solo la. Xam nga Abdul Muttalib mi jur Abdullah dafa amoon jafe-jafe ak Quraysh bi ñuy gas Sam-Sam, xëy na loolu danañ ci ñëw, ba am ku ko xas ci néewu njaboot benn adversaire am. Mu nasiroon wax ne su ma dundee ba am ay doom, ba am 10 doom, danaa reer na kenn ka ca Kaaba ga. Bi mu amee 10 doom nag, te ñoom ñooy Xaaris, Subayru, Xajlu, Diraarun, Muxawam, Abu Lahab, Abbas, Hamza, Abu Talib ak Abdullah. Sëñ Musaa Ka sax leeral na ko, xëy na dinañ ci ñëw incha Allah. Mu xibaar leen nag nazir bi mu naziroon, fekk mu tëdd guddi gis ñaari yoon ñu di koy fàttali nazir bi mu naziroon. Mu wax leen ko ñoom ñëpp nangoo dogalu Yàlla ne kon baax na. Ñu tegoo ko ay bant, bant ba dal ci Abdullahi, bant ba dal ci Abdullah. Booba moo ci gënoon doon xale, moom la ci baayam gënoon a bëgg. Abdul Muttalib jàpp ci loxo doom jooju Abdullah, fas yéene ko nag rey.
Waa Xuraysh ñoo jug ne ko yow loo nar yow Abdul Mutalib? Mu ne dama koy rey. Xuraysh na ko déedéet, rey kay moom doo ko fi defee. Waaw, xisa bu gudd gudd la. Ginnaaw go nag lañ dem ci benn boroom xam-xam ñu laaj ko. Benn boroom xam-xam nett la ko fi mu jaar yépp, ñu xool ba xam nag ndax danañ mën a jot Abdullahi. Mu ne leen da ngeen koy jotee par fukki gileem, da ngeen di teg bant bi nga xam ne moom ngeen di mel ne luy gëndale, teg fukki gileem, bu dalee ci Abdullahi rek ngeen yokkaat yeneen fukk. Noonu lañu koy def, di dolli fukk, di dolli fukk, ba mat 100 gileem, bant ba soog a dal ca gileem ga. Ñu xam ne kon 100 gileem yooyu mooy jot Abdullah. Allahu akbar. Moo tax yonent bi daan wax ne ana Ibnu sabiayni, maam Ismaahila loola ko daloon, baayam Abdullahi loola ko dal. Moo tax mu doon wax ana Ibnu sabiayni. Abdul Mutalib rey gileem yépp sarxe ko. Am nañu wax sax ne da caa yokkaat yeneen téeméer, am nañu wax da caa yokkaat yeneen téeméer ba 300, waaye ba gën a wér mooy téeméer ba rek. Ba mu tegee téeméer di teg par fukk, di teg par fukk, ba mu àgg ci téeméer, ñu tege ko bant, bant ba dal ca gileem ya, ñu rey téeméeri gileem ya. Noonu la demee. Moo tax yonent bi daan wax ne ana Ibnu zabihayni. Ginnaaw loolu nag ci la Abdul Mutalib fexe ba Abdullahi mi ñu may ko Aminatu bintu Wahab. Ibnu Isaaqa loolu la wax, boo demee ci albidaaya wa nihaaya danga ko fa fekk. Ca la rombee benn jigéen ku bokk ci Bani Asad, Bani Asad Ibnu Abdil Uzza Ibnu Xusay. Am nañu kooku ñu ne kooku mooy Ummu Xanaalin uxtu Waraqata Ibnu Nawfal. Am nañu wax loolo. Mu xool Abdullahi, xool kanam Abdullahi, daal ne ko yow Abdullahi foo jëm? Mu ne ko man damay dem ànd ak sama baay. Mu proposé ko jox ko li mu gileem yooyu ñu rey, su fekkee mën naa kii ak moom. Mu ne ko man maa ngi ànd ak sama baay te mënuma tàqali ko ak moom. Abdul Mutalib dem ba ci Wahb Ibnu Abdu Manaaf Ibnu Zuhra Ibnu Kilaab Ibnu Murra Ibnu Kahb Ibnu Lay Ibnu Xaalib Ibnu Fihr. Te booba moom Wahb mi moo nekkoon sangub Bani Zuhra. Mu labat doomam jii di Amina bintu Wahb, ñu may ko Abdullahi mi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba Aminatu mi moom itam mooy sayyidatu nisaai xawmiha, mooy sangub jigéen ñi aw nitam. Allahu akbar. Daa mel ne umu xanaalin moomu leer gi nekk ci leer gi yonent bi nekkoon ci kanamu Abdullahi gis na ko, ndax wax nañ ne daa mel ne leer gi biñ ko mayee Aminatu, leer gi nekkoon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la xememam ba tax mu xemem Abdullahi ba bëgg di ko sàkku. Ginnaaw ba leer ga tuxoo nag dem ca Amina, daa mel ne ndaw soosu amatul moom, amatul soxla ci moom, amatul soxla ci moom. Ba Abdullahi laaj ko, mu ne ko leer gi ma gisoon ci yow, leer googu laa gisatul Yow tey moom da daan dégg mbokkam Waraqatu ibn Nawfal, nga xam ne jàngoon na téere yi bëkk njëkk yi, muy wax ne dana am yonent bu feeñ. Mu bëggoon mu bokk ci mu bëggoon xam ne leer googu moo nekk ci Abdullahi, mu doon ko wut. Waaye leer googu sun borom Aminatu bintu Wahb la ko jagleel. Kon mi ngi noonu. Abdullahi ibnu Abdul Mutalib jël na Aminatu bintu Wahb, mu am ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, muy benn kepp, benn bu barkeel, benn bu barkeel. Abdullahi moomu jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, moo gënoon a tut tànk ci doomi baayam yi, mooy addabihu thani. Xam nga Ismaahila lañ njëkk naroon a njëkk a rey ci ni ko Alxuraan tuddee bi yonent Yàlla Ibrahima ne inni ra'aytu yaa bunayya inni ara fil manaami. Waaw, yaa bunayya inni ara fil manaami, maa ngi ko bëgg a jaawale géntug Yusufa. Inni ra'aytu ahada asara kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytuhum li saajidin. Falaa bëggoon dem. Loolu yonent Yàlla Yusufa la ba mu géntee jant bi ak weer wi ak fukki biddiw ak benn ñu di ko sujjóotal. Nga xam ne géntam googu mujj na ko mujj naa am, mujj naa gis résultat bi. Ba mu nettalee bàyyam gént gi, bàyyam ne ko laa taqsus ru'yaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda. Gént gi bul ko nettali sa mbokk yi de, ñu fexeel la, parce que bàyyi ji xam na la gént gi di firi. Moo tax fi Yusufa jaar yépp ba nekk kilifa Misra, ba baayam ak ñooña ñëw nuyu ko, sujootal ko sujootu taxiya boobu xewoon seen jamono, mu ne yaa abati haada taawil ruxya min qablu xad jaxalaha rabbi xaqa. Loola laa tàmbali woon, bokkut ak lii bi may wax nii. Moom yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka. Ibrahima dana Ismaahil dama gént, te gént yonent bi wax la, wax yu la di la rey, ma di la ren. Kon nag lu ci sa xalaat? Mu ne ko yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni insha Allah mina saabiriin. Defal li la Yàlla digal, danga ma fekk may ma bokk ci way muñkat ya. Noonu ngay toppee ba àgg ci falama aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu an ya Ibrahima qad sadaqta ru'ya. Kooku mooy ad-dabihul awal Ismaahil. Ad-dabihu thani nag mooy Abdullahi mii di bàyyi yonent bi, nga xam ne 100 giléem lañ ko jotee. Moom Abdullah bokkoon na ci góori Xuraysh yi gënoon a góor yi. Kon mi ngi noonu. Abdul Mutalib bi mu jógee ci bëggoon a rey doomam jooju Abdullahi, ndax lam nasiroon bu ko Yàlla mayee 10 doom, jot na ko ci 100 giléem. Ginnaaw ga wutal na ko soxna muy Aminatu bintu Wahb, di yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa la léegi Umu Xanaalin Ruqiqatu bintu Nawfal, nga xam ne uxtu Waraqatu ibn Nawfal la, lam doon gis ci kanamu Abdullahi te mooy leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk muy jax muy denc Amina. Bëggoon na leer googu lool, ndax lim doon dégg mbokkam moomu di ko wax ci wane ne dana am ko feeñ fii ci Màkka doon yonent bi mujj. Nga xam ne kut ko kut bëggoon naa may boppam Abdullahi, nga xam ne gaaral na ko ay boppam ngir mu takk ko, wala am nañu wax sax gaaral na ko boppam noonu, waaye Abdullahi terewul rek. Waaye nag ba mu takkee Amina, bi mu dencee Amina moom Abdullahi ba leer ga tuxu nag, mu rëcc lool mu doon def lool. Waaw, rëcc lool mu doon def lool. Waaw, kon liñ bëgg a wax rek kon te mooy Abdullahi mi bàyyi yonent bi, bi leer yonent bi tuxoo ci moom dem ci Amina te mooy yaay yonent bi, booba la faatu. Lii mooy la gën a siiw.
Li mooy lu gën a siiw. Nga xam ne wax nañ ne Abdullahi Ibnu Abdul Mutalib mi bàyyi yonent bi dafa demoon Saam, jóge fa jëm Xadda ci njëggum waa Quraysin, ñu yor ab commerce ay marchandise. Ba marchandise ma jeexee, bañ ko jaayee ba mu jeex, ba ñuy dëpp ñu romb Madina. Abdullahi mi bàyyi yonent bi booba dafa feebaroon, mu des ci ay nijaayam ci Bani Adi Ibnu Nijaar, mu sax fa ñoom weer, ñim àndaloon dem Màkk. Abdul Muttalib laaj doomam jii di Abdullahi, ñu ne ko ñu ngi ko bàyyi ci ay nijaayam Bani Adi Ibnu Nijaar, dafa feebar. Abdul Muttalib yónnee ku ko jëli, waaye ba mu àggee dafa fekk mu wàccub liggéey. Nee na ña ngi ko denc ci daarun Naabixa. Mu dellu ci baayam xibaar ko leer loolu. Abdullahi mi ak mbokkam yi am ci mettit wu tara tara tar. Borom Albidaaya wa Nihaaya nee na booba yonent bi mi ngi nekk ci mi ngi ànd ak Amina. Abdullahi Ibnu Abdul Mutalib wax nañu bi muy faatu, Abdullahi mi bàyyi yonent bi bi muy faatu mi ngi am 25. Am na yeneen wax danañ ci ñëw. Am na yeneen wax danañ ci ñëw. Muammar jëlee na ci Zuhri yi mu ne Abdul Mutalib moo yónni woon Abdullahi Madina ngir yenn yitte, mu fa faatoo ko. Am na version boobu. Am na tamit ay werante. Am na ñoo xam ne Abdullahi, am na ñoo xam ne bi muy faatu boobu yonent bi nga am sab'atu ashhur. Am na ñu wax samaaniyatu wa isruuna sahran, 28 weer. Waaye la gën a sax mooy dafa wàccub liggéey te booba yonent bi mi ngi ànd ak Amina. Waaw, am na ñu wax ne booba yonent bi daanaka rek mi ngi am ci biiru yaayam 2 weer. Kon noonu la demee. Lii ma wax léegi rek te borom Albidaaya ak wa Nihaaya indi ko ci Abdullahi wala Abdul Muttalib bi mu natiree bu amee 10 doom dana rey kenn ka. Loola moom la borom Xilaasu Zahab indi nu leer. Nee na wa kaana naadiran nadrin iz humu tamau ala asiyatihi min siddatil adami, fa naala ma raama min mawlaahu xasrata abnain yuciinuunahu fi lqitli walqidami. Wa qad takarrara bacda nayli ruxyatu man yaqulu aw fi lladi aahadta waxtatimi, faxtama xaman shadidan jaamihan bihim musaahiman xaarijan bilwalidil karami. Wa amma nahwa isaafin summa nailatin murida ifai daaka nasri walqasami. Qaaluuhu laa tafal bida abada kay laa yura aadatan fi fihra lam tarimi. Namdi li Xaybara fiha shayba kaahinatun mustamirina bima xaalat sawi zalami. Yu neex xaalat fa kam diyatan kuntum tadoona biha xaalu laha xasratul abali min naami. Xaalat lahum farjihu lil ahli min ajalin wa saahimuhu biha turdo min alxakami. Inna alqidah ala mahbubikum xarajat siido fa siido wa siido doona ma sa ami. Xatta isa ma alayha sahmu qad xarajat faltanharuha fa inna Allaha dul karami. Walam yasal daaxiyan mawlaahu mubtahiyan aw farja Allahu ma yaxsaahu min qumami. Lama ilal mi'atil ajmali qad wasalat xalla alqidaahu alayha fixlu muxtakimin min baxri darbin salaasan kaana naaxiraha Musawiya nnaasi wal awxaasi bin lahami lam taadu tilka alxisaaru alkuumu inna fidaahu fidaau dawi limaani kullihim zaani tabihayni ismailu xaala bisa annaasibu dabhi hinda turbati alkarami. Wa qiila isxaaq hada xawlu man nasabu dabhu fi iliha nahjal huda saqimi. Way yu neex a neex la, daanaka li ñu wax rek loolu la borom Xilaasu Zahab indi foofu. Ci gàttal rek mooy Abdul Muttalib bi mu gasee teen bi ba noppi, te waa Màkka di ko lor, di ko ŋàññ ci néewub njaboot, di ko wax ne ko yow de sa yomb ngaa muñ ndax yow moom kenn nga, amoo njaboot. Booba yaakaar naa benn doom rek la am, Haaris, ñoo ko kon njabootoo. Wax jooju nag tuusi ko, mu ne ku ma Yàlla maye 10 doom yu góor, dinaa rey kenn ka ci Kaaba ga. Ba mu amee 10 doom nag, mu gis ci gént lu koy fàttali loolu, ne ko la nga nasiroon na nga ko def de. Mu yeewu tiit, rey xar, séddale ko faqiir yi ak miskin yi, nelawaat géntaat lu ko waxaat loolo. Mu def noonu nag, waaye teewul mu géntaat loolu. Mu dajale ak njabootam, wax leen ko, ñoom ñépp nangu, ñu tege ko bant. Biñ ko tegoo bant, bant ba dal ci Abdullahi. Daanaka noonu la demee. Kon waxoon nañ ko, bayit yooyu moo wax léegi rek, noonu la demee. Boo demee ci Xilaasu Zahab sax am na buntu juróom benneel ba, mi ngi ko def faslu saadisu fi dikri taswiji Abdullahi Aminata ummihi sallallahu alayhi wa sallam wa hamlu ummihi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam wax na ca loolu. Wa Abdu Mutallibin min baxdu marra ila fataati Zuhrata daatil majdi wal karami, marra ala imraatin tudaa bi Fatimatin tabqil mamaala ilayha wa hiya lam turami. Wa xaasa id daaka Abdullahi sayyiduna xadwan ila alxayri naafi dayri wa niqami, likay yusayiruha sadafan li durratihi aminatan naqiyat an saa'iri tuhami. Wa qiila sawwajaha Wahbun, wa qiila Wuhaybun ammuha wa murabbiha bi hijrihim, wa hiya xiina isin ahla nisaa sarafan wa nisbatan wa iftixaaran min judoodihim. Waaw, noonu la ko toppee, noonu la ko toppee ba waaye kii foofu. Kon lu am solo la. Ci tënk rek, maanaa bi mooy maamam ba mu paree ci rey giléem ya, jot Abdullahi, dafa jëm ci Bani Zuhra ngir mu wutal fa Abdullahi mi soxna ci Aminatu bintu Wahb ibnu Abdu Manaaf ibnu Zuhra. Mu ngi noonu. Nee na noonu la ko waxee. Noo ngi bëgg a guddal, bari na ci la ñu waroon a leeral lool sax ci xilaas bi, waaye dañ koy tënk ndax ngir bañ a guddal. Waaye nañ indi rek bayit yi muy wax faatu Abdullahi mi bàyyi yonante bi. Borom Xilaasu Zahab Alxaaji Malik Si radiyallahu taala nee na: xada bi abwaa Abdullahi xiina mada shahraani lil xamli haza asharul kalimi. Wa qiila fi taybatin qad kaana madfanuhu fi daari taabiatin fa adar min al wahmi. Noonu la ko toppee ba wax sax Abdullahi lim bàyyi: xul taarika Taarikun xamsatal ajmaali jaariyatan sayfan kasa wariqun ma qitaatil qanami. Nee na Abdullahi mi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wàcc liggéey bi mu àndeek ndeyam tollook 2 weer rek, nga xam ne leer gi jóge na ca Abdullahi ñëw ci Amina 2 weer ci li gën a siiw. Mu ne am nañu wax sax dafa bi muy gaañu booba Abdullahi, bi Abdullahi di gaañu boobu yonent bi gone la, waaye bii moo gën a siiw mooy bi mu amee 2 weer. Am na ñu wax bi mu amee 2 weer, am na ñu wax bi mu amee 7 weer. Wax yu bare bare am na ci, limoon naa ko, waxoon naa ko ba may wax ci albidaay wa nihaaya, jarul indiwaat. Am na ñu wax ne Abwa la ne faatoo, waaye la gën a wér mooy Madina la faatoo, ñu denc ko foofu. Loolu mooy wax ji gën a wér, te moom la xilaas na wax waxiila fii taybatin xad kaana madfaduhu fi daari taabiatin fadar min al wahmi. Kon loolu mooy li gën a wér. Jaaroon naa ci sànq, lu jar ma ci jaaraat, waaye bay doo rek laa indi. Am nañu wax ne booba Abdullahi mi ngi am 18 at. Loola Ibnu Hajar moom la wax ak al Alai moom la Asuyuti wax. Am na ñu wax ne boobu mi ngi am 25 at. Am na ñu wax ne mi ngi am booba 30 at. Kon soriwul daal ci diggante boobu. Sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu moom itam ca Xilaadatul Marjaan albartan ji mi ngi ciy junj lii ñu doon wax ci olof yu neex yu mu woy. Mi ngi naan keroog la nuufal di xas Abdul Mutalib far ci néewi doom ngir kañaanam googa yàllahu. Ma nga naa ko doo mën a moom sam-sam te doonu yilif makkaaki Yasriba doo leen moom fa yàllahu. Keroog la Abdul Mutalib mer ba jooy fa ba rus ba dem fa Kaxba ga ñaan fay doom fa yàllahu. Yàllahu yaa rabba haadal bayti maa ngi dagaan bis boo ma wërsëgalee ay doom fa yàllaahu danaa la sant ba rey fukkeel ba muy asakaam lum màgg màggit ba jël sun leer gi yàllaahu. Yàlla nga naa ko waxal looy man xasal bu ma wor, man Yàlla kat du ma war kuy woote yàllaahu. Abdul Mutalib giñ foofee ca kaxbatuhu ne Yàlla noo def danaa def noonu noona yàllaahu. Bur Yàlla daldi binanteeg moom ca kun la mu wax danaa la may 10 doom yi woote yàllaahu yoo xam ne seen ndeyee ñooy gën cib doomi arab te ñooy yilif noofal ak seen giir ga yàllaahu. Noonu la ko toppee ci foofu ba Abdul Mutalib ñim denc ak soxna ci am yépp, waaye bu ñu ko bëggee topp day gudd. Moo tax ci dund ba ca topp Sëriñ Musaa Ka ma nga naan yahudi Màkka ya yónnee saam di bind yaman naa léegi lislaam taxaw bi diini yàllahu. Bàyyeb Muhammadu Abdullahi juddu na tey mooy toj xërëm dammi yéefar tuur yàllahu. Diggante Laataak Uza Manaata ñépp di ser xërëm yu ndaw yi di faxi daanu yàllahu, di faqi daanu yàllahu. Ba bàyyi ba toogee ba Abdullahi am 10 at ba leer ga jolli ba wër waa Màkka yàllahu. Mu tëdd guddi gént lëf naa ko fàttalikul fàttee ko bon cib da al yaa Abdu yaa yàllahu. Mu yeewu jooy ngir yërëm doom yu baax ya mu jur te xam ne ko Yàlla lu mu fas def ko yàllahu. Keroog la woolu doom ya wax leen mbir ma nam doxe woon, ku nekk jébbal ko sëg ruu foofa yàllahu. Ñang naa ko bul fàtte Ibrahima sel wi fi woon keroog ba muy rendi Ismaahila yàllahu. Nun doom yi buñ fàtte Ismaahila konte nu muñ ndax Yàlla tàbbal ñu fil jannaati yàllahu. Mu dellu woo ndey ya wax leen mbir ma ñépp yëkkat ku nekk jooy dellu seen kër booba yàllahu.
Mu boole leen ñu tegoo ay want ngir bëgg a set. Bub dee ba ñëw dal ca Abdullahi yallahu. Keroog ndeyam jooy na jooy yoo xam ni xëpp na xel. Fatimatu bintu Amrin gëm na yallahu. Keroog la woo ngir Bani Maxdum gépp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullahi yallahu. 100,000 la xeetam wépp daldi sasoo ci naaga, baayam sasoo ay junni yallahu. Ñu dem fa Kaxba ga déeg Yàlla ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullahi yallahu. Bur Yàlla wax leen, bur Yàlla wax leen ci jémbeer foofa maa xamee kun sab xatte deesu ko teppet dog na yallahu. Mu daldi tër doom ja Abdullahi bay bëgg a rey, ñu woolu Xakramata kay mag fa yallahu. Mu ñëw ne nañ dem labeb Sàmba laaj ko ndigal, moo fi wax ak Yàlla bil asraari yallahu. Keroog la boolem Xuraysin dellu jug wari fas ñaawar gileem ñuy dawal jëm saami yallahu. Ñu dem fanaan wax ko labeb Sàmba, bajjo ba jug déyëg boromam ne leen bég leen fa yallahu, dem leen te sàkki sarax rey fukki naaga yu mat ba mat limu fukki fan ngeen ñaan fa yallahu. Ñu dellu Makka di rey ba mat limu fukki fan, ñu dem fa Kaxba ga ñaan buur na ko yallahu. Ñu daldi daw tiri Abdullahi fañ ko tëroon, solal ko mbooleem yëre yi àddanaana yallahu, sangaat ko sangaat ko cangaay yi yuy amul ci arab fudul ci xeeti Bani Maxduma yallahu. Abdul Mutalib bégal waa Màkka ay fani fan ci xeeti ñam ak yu ñu naan foofa yallahu. Girub Xuraysin Banu Maxsoomin gépp di way ngir sant Yàlla ci Abdullahi yallahu. Keroog la labbe bu ñuy wax daani Yàlla defu ñam dem tooke ñam wa ñu yët waa Màkka yallahu. Ñu ubbi ñam wa fexee mos ñam wa wax ci lu bir, ñam waa ne leen foofa dañ maa tooke yallahu. Keroog la xar baaxe yonent tàmbalee na saxal pexam yahud ya ba tey duñ kiilu yallahu. Lii tax ñu tuddee rasulullahi fii ci arab Ibnu dabihayni fil mariwi yallahu, waxoon naa ko ca bidaaya wa nihaya. Ka rendi woon maam ja Ismaahilu xar ma taxaw moo dellu ñëw tiri Abdullahi yallahu. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 xasal dana xam lum dogalut, soo ko dee jéem xam ne doo allahu. Barsan ji bu Sëñ Musaa Ka riis na lool, dañoo tëb lu bare bare, waaye lépp yi ñu wax yépp indi na ko. Déglul ca bunt ba ca topp ma nga naan déglul ma wax la ba bàyyi ba Moustapha ba xamee, déglul ma wax la ba bàyyab Moustapha ba xamee kem nitti xat, kem nitti xat ca Xuraysin siiw na yàlla. Réew yëpp dog dikk xemem ko, Makkataaki Yaman waa Saam ak Ruuma ak waa Siina yàllaahu. Hindun wasalma wa Layla sépp ndaw si xarab xëy nañ di neexal si Abdullahi yàllaahu. Mu dénk leen daldi dem baytul muqaddas ngir pexem jigéen a tëjoon Yuusufa yàllaahu. Ngir Màkka daanañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaahu. Ca yoonu saam la ko wax bin bàyyi Aminatin gis muy defanteeg hayo ba labbe yàllaahu. Moo rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw, mu doon nga naayee jox ko waa Màkka yàllaahu. Keroog la wax bin muy bàyyi Amina giseeg soxnaam sa barratuhu, ñu may ko Aminatin lillahi yàllaahu. Lisaanu xaal daal di wax foofee ci làmmiñu kun bi isni rabbil wara, bi isni rabbal wara may leen ko yàllaahu. Baxin baxin min fatatin wa hiya aminatun umur rasuli abil batuli yàllaahu. Cey Sëñ Musaa Ka, waaye mi neex na ci arab bi ak ci olof bi. Baxin baxin min fatatin wa hiya tahiratun Tuuba liman habbaha lillahi yàllaahu. Noonu la ko toppee. Xew ma la ci am yëpp ak lañ ca def ak lañ ca joxeek ak la xew foofu yëpp Sëñ Musaa Ka waaye na ko man maay bañ a guddal. Kon nañ jeexalee rek bayit wu njëkk ci bunt ba beneen bunt, te mooy déglu ma wax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki Yasriba far dem faatu yàllaahu. Mooy li téere yi waxoon rek, nga xam ne foofa Yasriba mooy Madina, foofa la wàcc liggéey. Kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw incha allah ñu wëy ak yéen ci siratu nabi sallallahu alayhi Wa sallama wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.